Technician. I'm not a technician. I'm not, and I'm not speaking on their behalf. But I am saying if I were one, I would have given him the confidence, give him the belief.
Yeah, to maintain him at number one spot.
that, look, you can do it.
Yeah.
Yeah, that's it.
Baboucarr, don't you think our agents have a lot more also to do in this case? If we're saying problems affecting Gambian football, we say we have FIFA agents in the Gambia, and yet still we cannot even sell players. Talk less of selling goalkeepers. The last time that we heard of a goalkeeper going for trials was Nding, when he went to, was it Lens or wherever in France?
In France, yeah.
Yeah, and then he got that injury, he came back. Now Nding is nowhere to be found. Is he still playing the league?
Yeah, I saw him in the first round playing for Armed Forces. Yeah. In the first round of the league.
So, but then He's not consistent.
Yeah, It seems he lost his position to Ismail Ngom.
Absolutely. Exactly.
But Musa went to Spain on one or two occasions.
They do travel to go for trials, but at the end of the day, they are not signed. They are not, you know, there to play and get the exposure. So all they need to do is come back to the country and then play in the National League.
You see?
Yes, I try to buy the idea that Baboucarr was trying to explain. That is to, you know, they should have continued to give him the chance to still play.
Definitely.
Because in football, the player that is making the error is the same player that is there to rectify himself. Without errors, no team will win. Sometimes it either be defensive error or it be the goalkeeper's error.
In fact, when a goal comes, it must be a problem, a mistake. So the mistake comes from him.
And the strikers also will do 1001 errors up front for not scoring goals.
Exactly.
So if we lose, it has to be the collective responsibility of the whole team.
Yeah.
Starting from the administrators down to the players.
Alpha, if you can buy this, we've played so many games without the strikers scoring. It was only the midfielders and the defenders scoring for Gambia. Foti Danso scoring, Jaiteh scoring, or Mustafa Jarju scoring, or even T-Boy scoring, without the striker scoring. It was only in the last game against Tanzania when
Zico.
Before Zico, Sehu Danso, Sehu Gassama did all the play and then crossed the ball to Zico for his header to the post.
Exactly. This is a point now. Look at the selection itself. How many point strikers do we have there?
I'm only seeing one. No, substitute
Ali Sowe. And Ali Sowe, it's even not a point striker. Whilst you have a striker that has already scored 14 goals and been run up over and over again.
And Zico is not used to playing as a lone striker.
Yeah.
So look at the selection itself. That's why we cannot be having the striker scoring unless the backline comes from behind or the midfielders comes from behind and then to score, because we do not have that hungry goal poacher who can really score in front of goal, who is a danger man.
We are definitely missing Usman Jallow.
Exactly. Exactly.
Yeah.
So look at the strategy that the Algerians were playing, you know, onto Zik. They know that Zik is taller than them. He has more height. So whenever the balls come up front, they will allow Zik to control the ball. But whenever the ball touches the ground, they just make a touch, and he loses the ball. Simple as that.
And also, you are talking of, I mean, what? We are in a goalkeeper crisis, I can say, because we don't have a top-class goalkeeper to replace Pa Dembo. We know of this boy, Robert Badji, who was in Israel.
Yeah.
But then I can tell you, you know, currently, you know, he's Sweden trying to find a club for himself. He's been linked with a move to Djurgården, that is Pa Dembo's former team. So let's hope that he will be able to sign, and maybe he can be a replacement.
Ok, jërëjëf Baboucarr. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee, ñoo leen fi toogal tey di leen amal li multi sports programme bi tey. Réeréwu leen mbir ne si 17 fan yi ñu passé nii rek, Gambia play nañ game yu important fii nii, play nañ benn game against Morocco, Yàlla def ñu jëlee si benn point foofu noonu si Independence Stadium bi. Waaye tamit ñu tukki dem ba Tanzania last weekend, ñu play foofu noonu. Waaye Tanzania, Yàlla def ñoom itamit ñu daan ñu fa si 2 goal si 1, gannaaw bi Zico njëkkee scoreal Gambia. Démba nag Gambia Algeria door leen door yu métti si 4 goals si 1, door yi nga xam ne gëj nañ ko am naam si history football yi Gambia depuis 1988, 20 at ak ñeneen si ren si lañ gëj a win Gambia si biti 4 goal wala si biir kër bi sax wala si biti daal nañ foog waa, parce que Sénégal mus naa door Gambia 1972 si 7 goals si 1, 7 goal si 1 lañ leen dooree, biir Dakar la woon. Guinée Bissau tamit door Gambia in 1988 4 goal si 1, loolu tamit biir Guinée Bissau la woon si dara. Waaye tamit nga gis ne fu mu nekk nii gëj nañu am loolu ba depuis 1988, mooy 20 at ak ñeneen si gannaaw, ba démba su guddi bi lañ ko soog a amaat. Ñu wax ne kon nag am na li nga xam ne dëgga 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 mu ngi sonal suñ football bi, mu ngi ñoo giten bu baax a baax. Moo taxoon tey ma dalal fi ki nga xam ne mooy Baboucarr Camara, Baboucarr Njie ak Alpha Jallow pour ñu waxtaane lan nga foog, lan lañ foog ne mooy problème yi nga xam ne moo nekk di sonal football yi Gambia. Loolu tax na ba dinañ ibbi line si tey pour ku bugg a call rek, am number yi mu ngi noonu si screen bi ngeen koo gis. Ku bugg a call rek na nga call number yi, su ko defee itam nga sànni sa xalaat si jekk ak teranga ngir Yàlla.
Su ko defee, comme ni ma ko waxee, Baboucarr dina ñëw si local language bi. Gambia play nañ démba, soo ko mënee wax si soose. Gambia play nañ démba, ñu lose 4-1, gëj naa am trop, trop, trop. Noo ko gisee?
A baraka baake, Ndey Buso, comme Ndey Buso ka meŋ fo ali ye, nte le Baboucarr Kabara, nte niŋ Ndey Buso le be ali ye jaŋ, aniŋ Baboucarr Njie, aniŋ doo ɲiŋ meŋ i ka a fo a ye Alpha Jallow. Comme n ka meŋ fo teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia kunuŋ i pileeta le, Algeria naata i buutee katadaa ɲaa 4, Gambia ye kiliŋ soto. A munta ko ɲiŋ ne keta Gambia game o meŋ ye a loŋ ko i ye katadaa naani, i ye wo concede game o kono, game kiliŋo kono, sanji 24 a maŋ soto Gambia jaŋ. Angale ka a fo le Gambia's worst defeat, sanji 24, a munta m be wo le kacaa kaŋ jaŋ, muŋ ne keta, muŋ ne ɲanta ke la, saayiŋ a be ɲaamiŋ doroŋ alitolu fansolu le taa mu kumoo ti. Number le be ali ye television screen to, ali ye a je, international number be jee, aniŋ meŋ be Gambia jaŋ fanaŋ, ali ye wo number call, ŋa a loŋ ko fo moo jamaa faŋo i maŋ a je jee, bayiri kunuŋ Algeria television le bondi le, itolu ye meŋ muta game o to.
Yeah, Baboucarr, yes, we have a caller. Hello, caller.
Hello, assalamu alaikum.
Hello.
Hello, na ngeen def?
Jàmm rek, na nga def? Foo ñoo callee ak naka nga tudd?
Maa ngi Wellingara de, tura Pasar.
Pasar, waaw, na nga def? Yaa ngi si programme bi.
Waaw, man maa ngi nii si jàmm daal. Di enjoy seen programme bi.
Jërëjëf.
Waaw, si maa ci Gambie yi nekk di romba nii.
Waaw.
Ak bu démb bi. Métti na si xol trop. So dangaa ñun suñ football daal fi mu nekk nii, comme ni ko Ous Diallo waxoon si time yi, Paul Put.
Waaw.
Ñu dañu dellu gannaaw rek, mu ne Paul Put suñ ko fi génnee dañu delluwaat gannaaw.
Waxoon na ko.
Dafa mel ni ñu dañu startaat. So man Gambia suñuy play, man suma xol moo dee jeex tak, understand nga?
Ndeysaan.
So suñu winee ni moo dee soxee daal, Yàlla rek moo ko xam. So da ngaa gis am ñoom Bonu dañu war a seetaat seen affaire bu baax a baax a baax. Yeah, because of Bonu ni mu dee laalee suñu football, ñoom Tidiane, ñoom Aliou Dabo, naka la gars yi mën a absent si match bi, dafa critical les star.
Waaw, waaye loolu du problème yi Bonu nag.
Waaye Bonu ni mu fixé boy ak ni mu sélecté tamit, boobu war nañ ko mën a seetaat.
Pasar, Bonu du dee select, moom assistant la, coach bi moo dee select Mancini.
Waaye fi mu nekk nii moom mun naa puus Mancini tamit, xam nga, dañ ko waxtaan ñu mun a déggoo rek affaire si ndànk ndànk la, xam nga, step by step.
Waaw, dëgg la.
Loolu xam daal.
Jërëjëf Pasar.
Jërëjëf.
Ok. Kii lu ma joytu mu ne Ous Jallow waxoon na ko fi bu ñoo génnee Paul Put ne suñ génnee Paul Put dafa mel ni ñu ngi start from zero.
Hello.
And dafa mel ni li mu wax.
Du moom rek a ko waxoon sax.
Waaw.
Player yi daal, Foog naa player yi yëpp daal dañ ko ñoom ñoo ko wax daal.
player yi yëpp.
You see?
Hello.
Ok.
Ok, hello caller.
Hello. Hello, Ndeye Bousso.
Naam, kan la?
Na nga def?
Jàmm rek.
Ramatulaay, sa sister.
Ramatulaay, nakam?
Nakam?
Waaw, ñu ngi laa dégg.
Programme bi am na solo.
Waaw.
Baax na pour ñu waxtaanee suñu internal problème.
Waaw.
Dëgg la, bu sa panel yi foofu ñu ngi wax lu am maana, soo ko seetloo si football bi fii nowadays in the Gambia. They are very good analysis. I think façon ñu mel nii lañ soxla, ñoo xam ne dañoo ñëw ñu open, ñu bold, ñu mun a wax li xew.
Jërëjëf.
I mean, football Gambia war naa passé fii léegi.
Wax dëgg.
Waaye soo ko seetloo, number one, dañ njëkk a jox Bonu mu nekk coach.
Waaw.
Within a short time, ñu randal ko indi keneen koo xam ne mënut a déggoo ak boys si si benn laaka. Foog naa ne loolu tamit beneen problème la pour boys si. Ba pare dañ dee yéex a toog pour boy yi mun a get together. Dañ dee toog ba last minute ñu soog a indi boy yi. Foog naa ne tamit all the time it's not about foreign players or ñoo xam ne they are professional players. It's all about internal problem la. Ñun suñ problème bi yëpp internal la. Nañ bàyyi yëf yi, kii moo mun, kii munut. Nit ki soo ko joxutee chance, doo mun a xam kan moo mun. I understand? So su ñoo def selection, nañ ko def open selection boo xam ne dañoo seet ñi fit, ñi mun a play, ñi nga xam ne dañoo jox Gambian tur bi mu dem si kanam. Dañ ñu bàyyi kii moo ma neex, kële moo ma neex, kële moo ma neex, ñu jël ko def ko. It doesn't take us anywhere. Foog naa ne Gambians, we should do something like a positive thing, not like ku ma neex rek lay select mu play. I mean, passé nañ foofu, football passé na foofu. Football doesn't mean ne kii mu ngi Europe rek kooku moo mun a play. Understand nga? Am na koo xam ne mu ngi toog Gambia fii, xëy na mu ngi dëkk Basse sax, o mu ngi dëkk Bansang, moo daaxa play ki nga xam ne moo nekk outside world bi. So léegi li ñu war a toog mooy ne nañ xalaat seetaataat team bii nii nga xam ne all the time moo dee dem ba pare du ñu mun a indil dara. Su team bi mënutee dara, nañ ko yaaxa, ñu indi beneen team bu ees. Foog naa ne that's the bottom line.
Jërëjëf Ramatulaay.
Thank.